Tasliman waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam si yéen a ngi topp seen chaîne Touba Vision fii ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Ñu ngi am mbégte di dikkaat ak yéen ci beneen jotaay bu am solo ci lépp rek tënk ci les dimensions di màggal, muy programme boo xam si waa Touba sa kanam nas nañ ko lépp rek ngir bëgg a bégal téléspectateurs yi nga xam si ñoo ko topp fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sànq nag ngeen àndoon ak suñu jëwriñ, suñu mbokk taalibe Serigne Assane Mboup, nekk koo xam si kenn dootu ko présenté ci yoonu murit. Dëgg Yàlla, xam-xam ñor ko lool, mu nekk professeur, fondateur télé école, muy kiyam bu siiw boobu, naka noonu muy bindkat di gëstukat ci yoonu murit. Mu seqe na ñun ak waxtaan bu am solo boo xam si mu tuddee ko le mouridisme, c'est-à-dire la culture dans le mouridisme. Ci thème boobu nag mu yaatal, xam naa dañuy dikk fas yéene def ci benn exposé bu gàtt rek, donte ku ne xam ne ni moom xam-xamam ak daye fu mu toll ci gëstu lu ci bëree bëri mën nañu leeralal ko. Wàllum culture nag dafa nekk loo xam si xëy na xaw naa yaat lool, muy terme bi boo ko jëlee rek gëstukat yi ci bëree bëri dañ ni pour ñu wutal définition moo culture rek, mën naa ne mën nga cee am 150 définition yoo xam mën nañ koo génnee. Waaye buñ tënkoo ci wàllum anthropologie, nga xam si xëy dañuy saytu dundinu nit ak nit jëm boppam, ñoom am na ay définition yoo xam si xëy na joxe nañ ko, waaye ñu jël see jël benn rek mettre ko en rapport ak thème bi ñu bëgg a développer, muy culture mouride. Bu ko defee rek, incha Allah, ñu sottante ci xalaat ak mbokk taalibe yi. Ko ñoom nag li ñu wax, xam ne ni culture moom définition nga xam si ñun xëy na moom la ñu fas yéenee jël ci yooyu nga xam si lim nañ ko sànq ci takkuwaay bi. Mën nañoo wax ni culture mooy lépp loo xam ne si rek aada la ak cosaan, bokk na ci waxin, làkk, bokk na ci colin, bokk na ci dëkkuwaay, ba ci diine sax. Loolu lépp boo jëlee benn partie définition boo xam si ci wàllum culture bañ jëlee, dañ koy dugal ci bloc boobu. Kon nag dañuy tënku ci définition boobu, bëgg fas yéene ñëw dikk ak yéen ci thème bi nga xam si moom mooy culture ak murid. Mouridisme nag, ku ne xam na ni ab mën na ni ab benn voie la boo xam si Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moom moo ko taxawal. Waaye taxawal gi ba mu koy def, xëy na da ci am ndigal suñu borom ak jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xissa boobu ngeen di dégg ci feeñ nga xam si yonent bi feeñoon na ko Daaru Xuddoos, am contrat bu mu dox diggante ak moom, mu génn dem tukki. Boobu moo waral sax mën naa ni dem ga màggal gi ñuy màggal muy yem ak ren jii le 6 octobre 2020. Kon mouridisme laataa moom muy juddu, ku ne xam ne Cheikhul Khadim moom dikkee am na lu mu fi fekk, muy colonisation, muy tubaab bi nga xam si dafa ñëwoon daal di noot réew mi. Ndax gannaaw conférence de Berlin bañ koo amalee ak ñoom seen i jafe-jafe ci wàllum, bokk na ci industrie, ñu dem ba amatuñ doole. Bañ defee conférence nag, ñu jéem a xool ne ah, tey ñoo dem coloniser Afrique. Bu ko defee ñoom xëy na du ñàkk ni bu ñu jëlee ressources africaines yi, bu ñu dikkee moom lañ tuddee ay commerce triangulaire rek. Bokk na ci yenn yoo xam ci ñuy gëstu ci yoonu histoire, ci yi ñuy jàngale ci école, dañ ko xam. Ba ñëwee nag réewum Sénégal, France nag ñëw, mu ñëw Sénégal coloniser moom réew mi sur le plan économique, sur le plan militaire, sur le plan yooyu yëpp boo jël rek ñu daan ñi moom. Waaye nag loolu am na leen lu ko jiitu, ndax ceddo gi nga xam si amoon na fi ci réewum Sénégal, ndax ku ne xam na ni amoo loolu lépp day dugg ci wàllum culture, ndax aspect bi ñu bëgg a dugg ak yéen muy wàllum religion da ci am doole lool ci thème bi nga xam si li ñu bëgg a leeral dana mën a leer. Bañ dikkee nekk fekk fi loolu, ñu ñëw buur yeeg yooyu yëpp am fi. Tubaab bi nag ba mu dikkee daal di ñëw teg loxo Sénégal, coloniser nu ci le plan politique yooyu yëpp, ba jël sax Sénégal def ko ci ay dëkk yoo xam si tuddee na leen les quatre communes du Sénégal. Nga mën cee lim Gorée, Saint-Louis, Rufisque ak Gorée, Saint-Louis, Rufisque. Yaakaar naa dëkk yooyu nga xam si bokk na ci benn bi, su ma juumul Dakar lay nekk. Nga xam si tey boo jëlee yooyu, ñu mën leen a tuddee ay quartier, mën nañ sax ci biir France noonu la ko mën a jàppee, ndax loi de France moom moo fi daw. Ñoom ñooy buur, ñooy bu mi li leen neex moo fi am, li leen neexul di fi am. Ba njëkkee fekk nañ fi buur yi nga xam si ay bokk na ci ay localité, ay Kayoor, ay Siin, ay Saalum, nga xam si bu ci nekk amoon na buur ba fa nekkoon. Waaye nag ñu ci bëri amoon na ñoo xam si ceddo la, nga xam si xëy na duñu ay jullit, waaye ñu ci ëppoon nañ doole loolu ci réewum Sénégal. Léegi nag ba fi loolu amee, Cheikhul Khadim moom ba mu dikkee gis ni ñii kat dañoo ñëw, moom daanaka seen yitte yëpp mooy àdduna, moo xam boo ci jëlee ca nasaraan ba wala nga jël li nga xam si mooy ceddo ga. Ba mu dikkee nag mu fas yéene indi beneen doxin boo xam si mooy muridullaahi, mu tuddee ko mouridisme. Waaye nag ba mu dikkee Fekk na way juróom Maam Mor Anta Sali nekk ab xaali goo xam si université la yor, nga xam si boo gëstoo ci téere yi ak Irwaa Nadim Minanu Baaxee foo dem ak ci mbind yi nga xam si te am na ci ay témoignages ak ay historiens di ko bind, da nga gis ni moom sëriñ daar la woon bu mag fa mu daan jàngalee ci réew mi, ñu ci baree bari fa lañ génnee woon. Cheikhul Khadim nag ba mu tollee ci jàng nekkoon ak waajuram, moom sosul woon dara, ne ci ndigal waajuram. Ba fi waajuram jugee nag, jàngale na at ci daara ji. Gannaaw gi ñëw ci la ko loolu dikkal, mu am ndigal sos yoonu murit. Ci la ko tasee, si la wooyee mag ña daan jàngee ca daara, am ñu mu def ak ñoom, ñi nga xam si dañoo ñëwoon ki njàng kase, ñi ñu yeewu leen, ñi nga xam si dañoo fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi muy liggéeyal Yàlla, ñu ànd ak moom. Foofu la mouridisme taxawee. Waaye nag mouridisme moom, gannaaw ba mu ko taxawalee, waajuram ba mu fi jugee, gannaaw bañ ko dencee, ñu daal di ñëw fekk nag waajuram amoon na lu mu séq nag Lat Joor, ndax Lat Joor mën na ci cedd la woon, waaye ba mu tuubee dugg ci lislaam, dafa doyloo Xaali Majaxate Kala, def ko muy xaalim mu koy àtteel ci lislaam gi. Relation boobu mu nekkoon ak moom Maam Mor Anta Sali daanu dëkk ak Lat Joor, ndax moom ku ne xam ne ni da daan jàngale, njàngalee ko ñor, munte boole di topp yi buur ak yo jàng. Day def bu fu Lat Joor dëkk rek mu dëkk sa wet ga. Bu ko defee bu Lat Joor soxlaa mu ñëw mu defal ko soxlaa ne teewul mu ne fa di jàngale, ba tax yoonu Pataar ak dëkk bi di Pataar ak yeneen dëkk yi ñu mën a lim, nga xam si moom dafa daan nekk, waaye day doon rek day den rek day soreek lool ak buur bi. Gannaaw gi nag bañ siiw na lool, bañ dencee Maam Mor Anta Sali sa laata ban ñaanee ba noppi ñu soññee, ñu woo Cheikhul Khadim daan ne ko: "Ah, kii kat dafa amoon wóllëre ak sa wayjur, ñu bëggoon nag comme da ngaa nekk ci àdduna te xëy na doon ndaw ci zaahir, ñu bëgg nga dem jox la nag nga ànd ak nga nekk ak buur bi, nga xam si li mu daan seq ak say waajur nga koy seq ak moom." Cheikhul Khadim nag am na lu mu leen tontu woon, mooy xaalu safin xaalu leekali abwaabi salaatini. Loolu histoire la, xam naa ni ku ca dem la da nga gis man ma Cheikhul Khadim rus naa di suq sama tànk di jëm ci benn buur bu dul Yàlla. Loolu nag ba mu dikkee xaw na jaaxal ñu bëree bëri, waaye nag nangul na leen ni amaana dem jëmmi nag jaale ji ko, loolu war la, ndax wóllëre gi nga xam si seqoon na ko ak waajuram seqoon na ko ak Lat Joor. Mag ñi nag boobu Seexul Xadim waxee loolu, lu ci bëree bëri am na ñum jaaxal, ndax ñi ci bëree bëri xamuñu woon loolu. Ba tey day ñëwaat ci thème culture ci wàllum diine gi, ndax aada ak cosaan ñoom bokkoon na ci. Xëy na tey buñ gisee buur waras nañoo mën a ànd ak moom ba li muy bëgg ñu koy defal daal. Waaye Cheikh Xadim dafa ñëw indi leneen lu bees. Lu bees loolu nag mooy ñëw dëdd àdduna, jël buur gi teg ko fee, dëjmal Yàlla, muy soufisme pur boo xam si mooy dëgg-dëgg soufisme. Sénégal mën na ni histoire yàgg na fi, waaye dugginu l'islam ci Sénégal mën na ni ca ndorteel ga islam salafisme lañ xamoon, ndax muy diina ju tar yoo xam ne si bañ ba fi commerce yi fi daan am, mooy naar yi doon séqanteeg Afrique, la corne de l'Afrique, nga xam si ancien Abyssinie muy Éthiopie, nga xam si duggante googu ci leen échangé ba culture islam daal di l'islam dugg Sénégal. Am na ci nag kilifa gi diine goo xam si wax dëgg Yàlla am na ci taxawaay bu am solo, muy Omar Foutiyou Tall. Gannaaw gi nag ba l'islam ba bu duggee mu nekk l'islam bu tar, ñu dem ay at am beneen l'islam bu ñëwaat boo xam si l'islam par le jihadisme, muy jihad, xeex ak arme, nga xam si xëy na ci Mauritanie am na lu ñu ci joué ba mu amee ngi amoon na yéene jële fi ceddo ji fi nekk, teg fi ay jullit. Loolu nag ba mu jàllee, sëñ professeur Moutala Mboup sax doon na ko leeral ci su ma juumul ñaareelu webinaire bi nga xam si waa UCAB ñu ngi ko doon def ci waajal waajtaayu màggal gi, mu leeral ci passage salafisme boobu, jihadisme, waaye ci soufisme nga xam moo mujjee ñëw, muy li Seex Xadim taxawal, moom mooy soufisme jël wéetal suñu borom. Waaye tax day am beneen xeet soufisme, ndax li ci bëree bëri ñi ci njëkk, boo xoolee Farid Attar, téere bi ñu tuddee ko le Mémorial des saints, ak yeneen kii sufi yi, ñoom soufisme bu ñu xamoon mooy tasawuf. Tasawuf boobu mooy dem ne ca àll ba wéet yow dong di jaamu Yàlla. Waaye Cheikhul Khadim ba mu dikkee def indi tasawuf bu bees tàq, tuddee ko mouridisme, mën nañ ko wooyee noonu, ndax tasawuf goo xam si da ngay boole àdduna ak suñu borom, waaye daa am noo xam si noonu ngay doxee, mooy la symbiose du temporel, du spirituel et du temporel, nga xam si mën ngaa nekk ci biir jaamu Yàlla yi, wéetal Yàlla, teewul da nga li nga xam si jaamu Yàlla seq nga ko yow nga koy matale. Kon loolu day wane ni su tasawuf nekkul rek da ngay dem rek beru di jariñ sa bopp, waaye da ngay ñëw nekk sa biir nit ñi di leen jariñ ba pare yow di jariñ suñu borom. Kon loolu nga xam si mooy tasawuf boo xam si tasawuf buñ mën a wax pur tasawuf, Cheikhul Khadim indi ko ci mouridisme. Ba mu tontoo loolu nag, gannaaw bañ dencee waajuram, am na ñu jaaxle, ndax fekk na fi ñaari parti. Ñii ñoom xëy na avant Cheikhul Khadim di ko wax lii daan nañ ko def, muy ñi nga xam si ay buur la wala ñoo xam si dañoo séq ak moom deret wala yi demee noonu, ñu xam ne ah, Cheikhul Khadim mii kat moom.
Moom wax dëgg Yàlla am na lu ne ci moom. Ñeneen ñi nga xam si tamit xëy na ñoom ay buur lañ woon, wax ji dana am lu leen def, ndax comme ñoom dañoo xamoon rek dañ daan ñëw di aju si ñoom. Ku ñëw nag doon ne man kat xaw ma ko, man xaw ma Yàlla, taluma di aju si nit. Kon kooku tamit wax ji dana am ni ko xaw a ñagasal tuuti. Waaye ñi si gën a ragal Yàlla dañoo xam ni kii nii da moo leen gën a ragal Yàlla, ba tax ñu koy bàyyi xel, ba am sax ñoo xam si gannaaw gi ba mu sañcee ay dëkk topp nañ ko ngir jébbal ci moom. Kon ba mouridisme sasoo, Cheikhul Khadim, mën naa ni thème bi ñuy développé mi wàllum culture, mën naa ni foofu lañ ko xamee ci moom. Gannaaw gi nag mu ñëw taxawal yoonu murit, dikk nag daal leen di bëgg a waxal, wan leen lan mooy yoon wi nga xam ci da nga ci mën a xam xidma. Xidma muy le travail. Travail bokk na ci, boo jëlee terme bi rek sur le plan étymologique, xëy na mi ngi jógee ci mot grec bi ñuy wax trépalium, nga xam si tey ab appareil la bu ñu daan jël di ko takkee bàyyi ma yi nga xam dañ daan dem ba të, nga xam si dañ ci takk muy métti lool ci ñoom. Kon terme bi rek boo ko jëlee da nga xam ni liggéey, xidma, xëy na metti na, waaye tamit boo jëlee ci wàllum njariñ li mu lay jox muy indépendance, liberté, boo gisee sax looloo waral ci wàllum ay philosophie, boo dee jàng ci lycée wala demee noonu, nga xam si dañuy jël domaine yi dafa ay quatre domaines: domaine philosophie et les autres et les modes de savoir, domaine 2 nature et culture, domaine 3 yaakaar naa moo nekk art, domaine 4 nekk épistémologie. Nga xam si noonu lañ ko tasee. Am na ci sujet bi ñuy wax sax le travail et liberté, nga xam si da ciy am. Waaye boo indee culture bi nga xam si Cheikhul Khadim indi na ko, mooy dafa jël murid yi def leen ñu bañ a dépendre ci keneen, maanaam duñ ajuwu ci tubaab bi, waaye dañuy am seen culture bopp, moom seen manum bopp, moom seen bopp si seen wàllum kàllaama, seen wàllum colen. Danañ ci dikku ak sëñ Abdoul Ahad Mbacke ba mu fi dikkee. Ku ne xam ne ni yëre yi nga xam si murid da nga soy sol mi ay baylaat ak yooyu yëpp, xam naa ni culture benn identité la boo xam si ku ko koo xool muy dem bu ko see da nga xam ni kii nii ab murid la. Kon Cheikhul Khadim loolu la def. Ba mu fi jógee nag, sëñ Maodo Moustapha Mbacke di taawam ñëw doon na ko nekkal ko fi. Waaye ba mu ko fi nekkalee tamit, ba mu amee yéene àggale liggéey Cheikhul Khadim bi, muy ndigal li mu ko joxoon ci jumaa ji, ba mu ko taxawalee, jaral na ko lu nekk ba daanaka laajul tubaab bi dara. Mooy li nga xam si mooy moom sa bopp googu, liggéey xidma, ñaq daal di jëli indi ci yoon bi. Loolu la benn culture boobu nga xam si fekk ñu ko fi woon, moom la indiwaat. Moo tax sax ñu jëlee raay bi Njaareem indi ko Touba. Kon loolu lépp day wane daye bi nga xam si mouridisme, indépendance bi ñu amal seen bopp ba jamono ji moom mooy dox. Sëñ Mamadou Moustapha looloo waral sax sëñ Moussa ko doon ko naan ko li waaye ngëpp ci duniyaa tey lu dul Bamba baati nun sëriñ boo fa doyloo tey dëggul tànki Moustapha. Nga xam si moom liberté ak indépendance ak gëm noo nit ñi seen bopp ak fonk ndigal. Ndigal tamit nekk neen loo xam si ci yoonu murit rek nga koy donte am na feneen, waaye nag jëf go moom ak fonk go moom mën naa ni ci yoonu murit moom am na fi doye lool, ba daanaka sax mën naa ni moom mooy yoon bi. Kon yooyu yëpp ay pàcc la yoo xam si boo ko jëlee rek da ngay wane culture murit ni mu wutee yeneen culture yi. Mu riche lool, nekk nag loo xam si lépp mi ngi aajowu ci authenticité, nga xam si gëm sa bopp, waaye tamit am kilifa goo xam si moom mooy digal nga koy, moom mooy digal nga koy def, mu lay tere nga koy bàyyi. Amoon na témoignage bu ñuy wax Robert de la Vignette, ab tubaab la, defoon ko ci 1934, tuddee ko le mouridisme les Vatican di kii, Vatican di tool, yaakaar naa luñ ko la ko tuddee noonu, muy interview bi mu defoon ak sëñ Modou Moustapha, ñëw fekk ko Njaareem ba am ay laaj ak tontu bi mu doon doxee ak moom. Waaye boo ko liiree da nga ci gis sax sëñ Modou Moustapha ñu ngi ko doon laajee ci lan moo tax murid di liggéey ak noonu, mu koy tontu ci nga xam si bëgg ma man damaa bëgg murid yi moom dañuy liggéey, day tax nga moom sa bopp, moom mooy le travail, c'est kii travail moom c'est la liberté. Kon yooyu yëpp boo ko tënkee dana ñëw ci wàllum culture. Ñu bëgg a dikkaat nag ci benn aspect bu am solo, muy wax nañ ko culture, xëy na aada ak cosaan bokk na ci làkkin, wax ji ngay wax, waaye bokk na ci colin, bokk na ci diine ji, bokk na ci ni ngay dundee. Boo xoolee tey fi mu ne nii ci wàllum làkk gi ñu mën a jël, murit boo gis muy wax rek, xëy na mën naa wax ku ci kii ba pare baatu wolof sax day dana gën a xóot. Moo waral boo gisee ay sëñ Bay Jaxate doon wax, sëñ Moussa ak Cheikh Samba Diarra, mën nañoo wax loo xam si sax ci wolof lay nekk, waaye kuy wolof nii nii sax du ko xam. Waaye tegginu wax gi, ndax tey fi mu ne nii da nga gis am murit buy wax, bu waxee rek da nga xam ni kii murit la, ndax xëy na am na élève standard, benn làkk wala làkk wolof standard yi ñuy làkk, nga xam si tey mu ne diw ni ñu ko mën a waxee sax, diw day kii day saw, mu ni kii day tuur ndox, kii day yeewoogul, mu ni kii Kii dañ koy may jabar, waaye kii moom mu ni day jël soxna ren reyal xar mu ne lewatal ko. Yu bari na ci terme boo ci jël ci wàllu mouridisme rek, day am na beneen teggin bu muy beneen waxin bu muy indi loo xam si c'est purement murid. Nga xam si tey boo demee ci ab murid, booy seq mu waxtaan boo dul murid, da nga xam ni kii nii am murid la. Waaye ñi ñëwaat ci wàllum comportement, muy xëy na am na fépp, waaye yar gi da nga ko ciy gën a fekk. Ndax Serigne Assane Mboup mi rek mën naa jël ci moom exemple, di ko ziar mooy bu baax. Xëy na boo gisoon tey bu la rombee fii, buñ nee la kee mooy Assane Mboup, xëy na da nga ni waaw, ndax xanaa kii di moom moo bind Maam Bamba, kii moom télé école, mooy làkk français, mooy làkk anglais, mooy làkk nangam ak nangam. Kon loolu lépp da ngay dis gan ba pare wàccee sa bopp, woyof tooy goo xam si xëy na da nga koy day kii. Moom la Seexul Xadim di wax naan kër gi képp koo xam si dafa jël yar gi rek yóbbu ko moom bàyyi fi dara, waaye képp koo xam si nag jël na yar gi moom, kon képp koo xam si jël na yar gi rek bàyyi fi dara, waaye képp koo xam si moom daa dem bàyyi fi yar gi, kon yóbbuwul dara. Kon loolu nekk dafa nekk moom lañ tuddee la bonne conduite ci murid yi, ci yaru, ci sàmm sa bopp ak ci bëree bëri yoo xam si tey da ngay gis murid yi, macha Allah, ñi ci kii. Loolu lépp ci culture la nga fa mën a dugal. Waaye ci wàllum port vestimentaire, mooy accoutrement, yére gi yi demee nañ colin. Nga xool tey Sëñ Abdou Lahad Mbacké ba mu fi dikkee, dafa am colin typique boo xam da koy indi, moom tuddee identité murid. Mooy tey bàyyilaat goo xam si wala ab comme noonu mu daan solo rek, nga xam si dañoo dem ba reproduire ko, ñu mën a jël ay Hizbut Tarqiyyah yi demee noonu. Koo gis mu sol ko rek, première bi danaan kii murid la. Am na ci benn nasaraan sax bu wax naan moom lu ko neex ci murid mooy ñoom murid ñeewul naar, ñeewul tubaab, moom boppam la gëm. Mooy murid boo gis rek moom amul complexe. Li ñu naan complexe day jëkk dañ ci moom. Fépp fu mu mën a nekk tey, bu ñëpp solo nii veste, mën naa ñëw sol bàylaatam te il sera en l'aise kii ci ni muy dundee. Kon loolu dafa nekk ci benn aspect bu am solo. Waaye tamit tey fu mu ne tey boo dikkoon daaree kaamil fi nit yi ni mu mel, nga xam si ay téere Cheikhul Khadim kese fi nekk, wala tamit ak ay téere yoo xam dañu ko taalif ci moom, wala ay téere yoo xam day jëm ci xam-xam. Waaye yooyu yëpp boo ko xoolee, li muy rëy rëy rëy, day mel ni Cheikhul Khadim moom mooy orbite bi, li ko wër lépp moom mooy ay kii, ay satellite. Nga xam si moom ci dëgg moom moo ne ci digg bi, mooy orienté lépp. Foo dem rek nga xool Touba dëkki nii, xool tabaxin bi, nga xam si tey murit bi tabax day jël dëkk bi, jumaa ji muy tabax moom mooy centre bi. Nga xam si nag léegi ci jumaa ji ngay tàmbalee di compter. Cheikh Khadim ba mu njëkkee samp, ba mu sampee Touba, nga xool jumaa ji ni mu ko def, sant Daaru Manaan, Daaru Xudoos, nga xam si dëkk yi ko wër yëpp jumaa ji moom mooy centre bi. Tey boo xoolee tey ci tabaxinu murit yu ci bëree bëri, boo demee dëkk boo dem ci yoonu murit rek, booy xool jumaa ji moom mooy nekk pôle central bi nga xam si moom mooy dëkk bi. Loolu yëpp day lay wan ci façon habitation ni ñuy dundee. Yooyu yëpp day ñëwaat ci culture, nga xam si mouridisme fépp foo xam si dem nga fa rek, mën ngaa am seen boo amee seetlu tuuti, da nga xam ne ñii am nañ seen propre culture. Gannaaw gi nag ñu bëgg a ñëw ci lu am solo, muy jëmmi Touba. Ba tey ñi des fa, ndax xëy na ñu ngi ko doon leeral jamono Touba moom baat bi texele lay tekki. Bokk na ci suñu borom mi ngi ko wax ci Alxuraan: inna lazina amanu wa amilu salihat Touba lahum husnul maab. Nga xam si tey Touba, boo xoolee ci téere bi nga xam si alfar ci Abul Kasir Ibnu Kasir bindoon na ko ci téere bi mu tuddee Al Bidayatu wal Nihayatu, mu tuddee ko le début et la fin. Muy wax ni suñu borom dafa laaj yonente Yàlla Iisaa, yonente Yàlla Iisaa moo laaj suñu borom ni ko Touba moom mooy lan? Suñu borom xamal ni ko Touba la kat garab la goo xam ne si moom ca àjjana la nekk, lu garab guñ jëmbatal suñu loxoy bopp la. Boo demee tamit ci Touba signe et symbole bu xam si Abdoulaye Dieye bind na ko, mu tuddee ko Touba signe et symbole, mu ngi ciy wax Ibnu Arabi. Am na ci benn futuhaat bi muy wax suñu borom di ci wax ni Touba moom garab la, comme ni ñu ko waxee rek, garab goo xam si dafa nekk àjjana, waaye xob ya dafa dem ba wër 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 mbooleem àjjana yi. Waaye tamit xet ga moom neex na lool, waaye tamit cafka ga moom xeetaay ga rek day moo dàq parfum misk. Kon yooyu yëpp day wane Touba ni mu nekkee barab boo xam suñu borom da koo fonk lool. Suñu Seexul Xadiim nag suñu borom jox ko ko, waaye ba mu ko ko joxee dangay xool ni mu tànnee tur Touba. Boo xoolee tey boo fu dikkee da ngay gis yeneen dëkk yi ngay yeneen kii quartier yi fi nekk yëpp, ay Daaru Manaan, Daaru Xuddoos, Janatul Mahwa, tur yi nga xam si ay tur la ca àjjana, ay tur yu neex moom la Cheikh Khadim jël di ko tuddee ay dëkkam. Kon yenn barab yoo dem rek noonu la fa mel. Tey mën nga fee dugg ba génn doo làkk nasaraan. Xëy ab par rapport tey boo demoon Dakar naan Dakar Plateau, Parcelles, Guédiawaye, Rufisque, nangam nangam, da nga.
Da nga kii daal ay amoo yooyu yëpp, li ma ci jublu ay amoo yooyu, terme yooyu, da nga gis ni maam yooyu yëpp da nga nasaraan la. Waaye Cheikh Khadim loolu lépp day wane particularité boppam, mooy moom sa bopp, waaye tamit am sa vision, nga xam si loolu lépp mooy authenticité ci wàllu mouridisme. Mondialisation nag lañ nekk jamono yi, muy li ko Senghor doon waxee naan la dans le domaine de rendez-vous, le rendez-vous du donner et du recevoir. Nga xam ne si tey nit ki àdduna bi dem na ba benn monde la nekk, mu tuddee ko système monde. Système monde nag mooy loo xam si tey ñëppay dem leen te dikkalante, ñëppay jaxasoo, da cay bari. Fi mu ne tey waxtaan wi ñuy def wala information bi xew ci màggal gi rek, fi mu ne tey ki nekk Touba ak ki nekk feneen mën naa ne ñoo ko yëgandoo, ndax grâce au progrès des nouvelles technologies, de la nouvelle technologie. Kon yooyu yëpp dafa nekk ci système monde. Waaye tamit teewul loo gis rek murid dañ ciy jël li nga xam si moo leen moom, ñoom mën yitteel ñoom, ñu def ko ci. La ca des nga xam dafa jógee si tubaab ba te jëmul seen jëmukaay, dañ koy bàyyi. Kon loolu moom, discerner ce qui t'appartient et ce qui ne t'appartient pas, loolu lépp day ñëwaat ci vision mouridisme. Nga xam si tey dem seen culture dañ see dëgër wee ci deng, nga xam si tey amul luy ñëw di leen mën a perturber wala luy ñëw loo xam si lu bees la. Lépp loo xam si daal lu baax la jóge ca nasaraan ba, mu xam ne mën leen a jëriñ, dañ koy jël. Waaye li nga xam si nag dafa dëppoo ak yoonu murid wala dëppoo ak doxul murid, dañ koy sànni. Ci ngay gisee ci wàllum nouvelle technologie, ay internet, site internet murid yi, gis ngeen niñ bare. Boo xoolee ci wàllum WhatsApp, groupe yi ñuy créé di ci def, di ci répété xasida, di ci jàngale ay majalis, di ci dugal ay téere Cheikh Khadim, ay laaj ay tontu, yooyu yëpp bu loo ci gis rek, xëy na nasaraan ba mu koy def, xëy na leen la ko taxoon a jóg, waaye ñoom profité nañ ci njàngaleem Cheikh Khadim. Way googu ñu way, loolu lépp day dugg ci seen culture. Xam sa culture, nga xam si tey yow lu ñëw rek da nga mën a xam yow lii loo ci moom ak loo ci moom, nga xam da nga mën a wattandiku. Xëy na bu ne la rendez-vous di donner di recevoir, da nga mën a recevoir loo xam si moom lu lay jëriñ la. Waaye tamit boo joxee tamit da nga xool lu baax nga joxe ko. Nasaraan gi rek wala yenn yi nga xam si dafa dëppoot ak yoonu murit, mu mën laa faagaagal. Kon loolu lépp xëy na wax dëgg Yàlla, xëy na waxtaan weeg yooyu yëpp jaxasoo na, waaye li ñu ci jublu woon rek mooy leeral ci ay aspects yi bëree bëri ci le plan vestimentaire, linguistique, traditionnel, waaye tamit religieux. Nga xam si da nga mën a gis aspect boo ci dugg rek, da nga mën a xam mouridisme dëgg-dëgg, culture am ni mu riche. Waaye culture boo xam si nag lépp mi ngi jógee ci ki ko fondé, muy Cheikhul Khadim, muy ba mu fi dikkee fekk na fi loo xam si dëppoo ak yoonam, ndax ba mu dikkee dañ lil Mustafa naweti maa yu jadadu sunnatul harra wa inni Ahmadu. Kon loolu lépp nag fa il fallait que mu wut ligne éditoriale am ak benn plan boo xam fa la fas yéenee jaar, nga xam si li nga xam l'islam moom la dëgg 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 mu teg ci tànkam, waaye nag indi loo xam si lu bees la, loo xam moom tasawuf bu wér, jaamu Yàlla gu wér kenn goo xam si yoon xam ne dafa leer nañ jëm suñu borom. Waaye tamit wutal ko nag ay sabab, wutal ko loo xam si képp koo xam ne jàpp nga ci da nga daan la àggale ci Yàlla. Kon xam sa culture, xam li nga xam si moom la mouridisme fondateur bi di incarné, dafa am solo lool, ba nga xam si tey képp koo xam si ab taalibe nga, da nga mën a xamaat sa bopp, xam ni Cheikhul Khadim moom lu leer la indi, culture boo xam si jar ajewul sax di dem ci nasaraan di ci copier wala ngay jël loo xam si moom boo fi yow gisee lu baax mën nga koo jël, waaye tamit boo koy jël doon du dëppoog lislaam, dëppoog njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam si yeneen topp seen Touba Vision fii ci biir réew mi ak ci bitim réew bi, loolu la amoon yéene ànd koog yéen wax sottante ci xalaat, di ñaan suñu borom defoo ñu tawfeex. Li nga xam si moom leen indil, fas na yéene incha Allah àndaat ko ak yéen bu màgg gi jeexee jàmm ci yenn dimension. Waaye dañuy fas yéene nag def benn conclusion bu gàtt boo xam si wala boog bu yaatu sax ci mboolem ñi nga xam si ñoo doon topp Touba Vision fii ci biir réew ak ci bitim réew ci màggal gi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen safoo, ñuy gis commentaire yeeg nombre d'audience bi yeeg réaction yooyu yëpp ak cofeel ngeen am si Touba Vision. Waaye tamit noonu la ko waa Touba Vision amee ci yéen. Di nag def cant gu xam si moom cant xol la, cant làmmiñ, mu jóge ci PDG bu Touba Vision di ko jëmale ci diwaan bi nga xam si moom mooy waa diwaan Daaray Kamil. Nga xam si barab bi ku ne xam ne ni ba xalif bi ni joxe ndigal ci màggal gi, dañoo wax ni mboolem li xeeti média yi daan taxaw ci kii, ndax plateau bi daan nañ ko defee ci kanam, ginnaaw kanam kër Sëñ Fallou, jàkkaarloog jumaa ji, fa lañ ko daan defee. Waaye nag comme jamono ji dañoo nekk ci jamonoy mbas moom, daanaka yu ci bëree bëri ak moom nim nekkee di bàyyi xel nguur gi tamit, teewul nag mu ngi doxal diine ji. Mu ñaanoon lool bu ko fi média yi ku ci nekk daal mën a wut barab boo nekk, nga xam si tey da nga mën a yëwénal yoon yi ba ay jaxaso yooyu yëpp du am ci màggal gi. Kon naka noonu nag waa Touba Vision nag Daaray Kamil dalal leen ci Bi nga xam si pàkku Cheikhul Khadim la, pàkku xam-xam la. Wax dëgg Yàlla, barab bi taar lool, macha Allah. Ku ko xool lii rek da nga xam ne ñii fii kat, wax dëgg Yàlla, beral nañ leen loxo. Kon nag loolu ku loo ko defal war nga ko sant, cant bu làmmiñ, cant ko la, cant bu xol, ndax sëñ Abdou Lahad day wax naan képp ku la defal ba nit gis ko, waaye war nga koo sant ba nopp yëpp dégg ko. Kon Touba Vision ñu ngi sant sama kàddu Serigne Moustapha Diatara, moom moo xam si moom moo fi nekk ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp, sëñ Ousseynou ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Wax dëgg Yàlla, berne yeeg yooyu yëpp duñ bàyyiwuñu dara. Wax tey, wax dëgg Yàlla, loolu lépp ñoo ko waroon def na ñoom ñooñu dalal. Waaye tamit ñi ngi sant mboolem partenaire Touba Vision, di sant waa Zik TV nga xam ne télévision bi Ziguinchor la nekk, waaye day ànd ak Touba Vision def collaboration en direct ci mboolem événement yoo xam si ñu ngi koy def. Gannaaw gi dañuy sant mboolem invité yi nga xam si nii jot nañoo jaar ci plateau Touba Vision ci màggal gi, ndax boo gisee thème central bi dafa nekk les dimensions du màggal. Ñu indi leen dimension linguistique, dimension littéraire, dimension culturelle, dimension spirituelle, dimension démographique, dimension historique, dimension yu bëree bëri dañoo social yëpp dañ koo jël, économique, indi ko, fas yéene ànd ak yéen ci màggal gi, bëggal leen ñi nga xam si suñu borom def na amuñu mun ñu woon a ñëw si màggal gi, ak ñi nga xam si xëy na ñu ngi fi te am jot sax dana mën a toog seen kër di dund màggal gi, ndax suñu borom Cheikh Khadim ni ci waxoon nañ ko santal Yàlla ci jàng alxuraan, jàng xasida ak berne. Berne gi nag dafa am ñaari façon mi berneel jëm yi, waaye berneel ruu yi. Berneel ruu yi bokk na ci nag ci jox leen xasida gu neex ñu koy déglu, jox leen ci waxtaan woo xam si dafa tegu ci xam-xam, ñu koy xam di gindeeku ci Cheikhul Khadim. Loolu lépp dafa xeet nekk ci xeetu berne. Touba Vision nag di ci liggéey liggéey bi am solo. Kon mi ngi sant mboolem ñi nga xam si ànd noonu ak plateau yi nga xam si jëmm yi mu nekk ay professeur université, mu bokk ci ay borom xam-xam. Wax dëgg Yàlla, xëy na bari na loolu ba damay bañ a tudd tur sax, bu ko defee may fàtte may. Képp koo xam si xamante nañ ko moom, ñoom ñëpp xamante ne jaar nañ fi, ñu ngi leen di sant cant goo xam cant gu wér. Ñi nga xam si nag suñu borom dafa def jot ñoo teew te ngi leen gisoon ci bande annonce yooyu yëpp, am na ci ñoo xam si maanaam ak màggal gi ni mu xatee ak yenn kii moo tax mu ñoo ñëw. Waaye nag macha Allah, képp ku seetaan plateau yi da ngay gis ni même thème ba ñu waroon développé sax, ñi yenn invité yi développé nañ ko. Teewul nag du tax ñoom ñooñu ngeen gis danañ leen ñëw bu màggal gi jàlleeg jàmm, danañ leen fekk xëy na fi ñu nekk waxtaan nañ daal leen thème bi joxal leen ko, bu defee mbokk tur yi nga xam si ñu leen doon xaar man cee amaat. Waaye tamit li nga xam si jot na fee jaar ci ay plateau, nga xam si ku ci nekk tey buy commenté wala bu lay woo sax dalay laaj naan la lien bi nangam fi, dañuy bu ñuy direct dañuy jël lien yëpp boole. Mais après am na yoo xam si dañ koy dagg, danañ def après màggal gi playlist boo xam si les dimensions du màggal, plateau 1 ba fa mu yem, thème yëpp ak invité. Bu ko defee da ngeen di dugg, boo ko bëggee télécharger wala boo ko bëggee seetaan, yooyu yëpp dañ ko mën a am si Touba Vision. Kon loolu moom xam naa bu màggal jàmm incha Allah dañuy dikk ak yéen ci yooyu nga xam si dara du leen raw fii ci Touba Vision, la télé qui suit les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gannaaw gi ñuy sant mboolem reporter ak mboolem personnel bu Touba Vision, ndax cameraman yi wax dëgg Yàlla xëy na ñoom duñu feeñ, ndax nit ñi rek ñun rek la ñuy gis, waaye ñoom liggéey bépp ñoom la. Ñi ngi sant tamit képp koo xam reporter nga ak foo mën a nekk, ndax correspondant yi bari nañ, am nañ ba bitim réew, foo dem rek Touba Vision ñu ngi am na fa ay jëmm, ay représentants yoo xam si ña nga fa. Waaye képp koo xam si xamante nañ ko moom di ziar sëñ Modou Mbacke mi nga xam si bokk na ci jëriñ yi taxawal ci suñu sëriñ yi taxawal daayira Al Boukhatoul Moubaraka. Dëkk Yàlla di ko ñaan représentant yoo xam si ña nga fa di liggéey liggéey bu am solo ci ay programme Touba Vision. Gannaaw gi nag ñun ñi ngi sant goo xam si dañ koy tàmbalee fii ci biir réew mi, rawatina ci diwaan woon dëkk mi, diwaanu Njàmbur, diwaanu Louga, di ci jiital suñu jëw, suñu sëriñ Mahamadan Mbacke Ibnu Cheikh Amadou Moutaba Ibnu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Nga xam si lii ñuy def nii, lii xëy na nekk na lu xaw a jafee di, waaye moom moo ñu ci jox ndigal, di ñu ci soñ, di ñu ci ñaanal ba mën a am fit tey di ko def. Kon lépp lu ñuy def rek ci ndigalam moom lañ koy defee, ndax sëriñ moom taaliba amul dul jëfe ndigal. Kon loolu ñuy sant Sëñ Tuubaa baax, di ko ñaanal suñu borom bi yàgg ak fi loo tam ànd ak wér. Naka noonu lañ koy ñaanalee mboolem sang ya fa nekk, bokk na ci sëñ Xaadim Mbàkke bi Cheikh Amadou, sëñ Abdou Aziz Baara, moom nga xam si mooy suñu sëriñ la, suñu soppe la, suñu lépp la. Ñu ngi koy ziar bu baax moom it. Noonu lañu ci ñaanale, di ñu encouragé, di ñu jox ndigal ci lépp loo xam si ñu ngi koy def mu aju ci wàllum émission yi demee noonu ci moo xam ci rajo wala ci télé. Kon moom it ñu ngi koy ziar bu baax. Naka noonu di ziar sëñ Mahamadan Mbàkke Amar, moom nga xam si mu nekk suñu sëriñ, mooy nekk suñu xarit, nekk suñu soppe, di ñu boo nekk suñu bokk ci suñuy encadreur, di ñu li ñu bëgg a gëstu.
Su rek buñ dikkee si ñoom mu yaatu na, day ñu woo téléphone sax di ñu leeral lu bëree bëri loo xam si wax dëgg Yàlla seen woyof dong ñoom ñoo ko waral. Mooy mun ñoo ñàkk ba heure fuñ toll rek di ko sant, di ziar sëñ Modou Mbacke mi nga xam si bokk na ci jëwriñ yi taxawal ci suñu sëriñ yi taxawal daayira Al Boukhatoul Moubaraka. Dëgg Yàlla di ko ñaan suñu borom yàgg fi loolu tamit ànd ak wér. Di ziar sëñ Abdoulaye Fall nga xam si surtout Cheikh Ibrahima Fall nekk ci diwaan Louga, sëñ Khadim Mbacke fàttewuñ ko, sëñ Khadim Mbacke mu sëñ Mbacke Soxna Lo. Ñu ngi ziar sëñ Jiili Mbacke, sëñ Jiili Mbacke Medina, mooy ñu ngi sëñ Abdou Khadir mu sëñ Mbacke Medina, ñu ngi koy ziar bu baax, moom nga xam si dafa nekk ci diwaanu Louga. Ñoom ñëpp fa la nekk, di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawfeex ak képp koo xam si rek kilifa diine nga, moo xam ngay ak tarixa boo mën a bokk nekk ci diwaan Louga, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen ñaanal suñu borom defal la gudd fan ak wér bay liggéey bi nga xam si seen maam idi woon nag fii ñu mën koo àggale. Gannaaw ñuy sant nag suñuy waajur, suñu waajur góor, suñu waajur jigéen, comme ni ñu ko waxee ci suñu sang soo rek la leen koy waxee, ndax xëy na yooyu yi ci bëree bëri ñoo mën a bàyyi ba li nga xam si moo xëy na moo nekk ci li ñu nam na bi ñi ci ñaañ fu ñu toll di ñu ci encouragé, di ñu kii ba suñu borom def lii lépp mën a nekk. Ñu leen di sant baax, muy suñu waajur góor ak suñu waajur jigéen. Waaye dañuy sant mbooleem koo xam si bokk nañ moom liggéey bi, suñuy mbokki taalibe, ñu mën cee lim Sëriñ Mbàkke Mbooj nga xam si moo jiite mbooloom Majmahun Nurayni fi fa idi daari ni fee ci diwaanu Louga. Waaye tamit ñu ngi ziar sëñ Pape Ousseynou Seck mi xam mooy jëriñ Al Boukhatoul Moubaraka, moom it ñu koy ziar baax. Buñ ko jëmm yooyu ñu tudd, kuñ ci tëdd rek ci bopp mboolee rek day wàcc sa mboolo bi, ko ci nekk ñu ngi lay ziar baax. Waa xasaayit xasida 24 di jël nuyoo bi di ko teg ci nuyoo Chérif li. Bu fekkente ni waa ahlu Badr, ñu ngi ziar baax sëñ Yacine Ndiaye ak sëñ Ali Kébé jëwriñ yi ak sëñ Isma Seck ak mbooleem ñoom sëñ Pastef ak ñoom sëñ Afo, sëñ Cheikh Ndiaye, El Hadj li, mbooleem mbokk taalibe bi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñoom ansu ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen kii diwaanu ahlu xasaayit. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ jëwriñ sëñ Aline Diop, waaye tamit sëñ Yërim Aw ak sëñ Abdou Karim Ndiaye, ñoom it wax dëgg Yàlla ñu am liggéey bu am solo, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaye mbooleem ñi nga xam si dañoo nekk fii ci diwaanu Louga ak lu ko wër ak sant nañ leen daal. Waaye te mboolem Sénégal, comme ni ko santee ci waa diwaan ahlu xasida mi, mboolem ñuy taxaw journée xasida yi ci àdduna bi, ñu ngi leen ziar baax ci njiital sëñ Amsatou Mbacke sëñ Souhaïbou. Waaye tamit ñu ngi ziar waa Mafatul Bichri nga xam si daayira Mafatul Bichri bi nekk université Gaston Berger, nga xam fa lañ jàngee, si jëriñ ji sëñ Pape Mar ak sëñ mbooleem ñi nga xam si nekk nañ fa rek, ñu ngi leen di ziar. Jëwriñ yooyu yëpp jël ñëw bi rek jox ñu tasaarale ko ci mbokk taalibe bi yëpp ñi nga xam si ñooy waa daayira Mafatul Bichri bu université Gaston Berger bu Saint-Louis. Ñi ngi sant waa Miftaahu Sada si jëwriñ ji sëñ Ale Kan, moo xam mooy jëwriñ membre extérieur, waaye sëñ Bassirou Ndiaye nekk membre cellule nationale bi, ñu ngi koy ziar bu baax. Mu nuyoo bi rek noonu ko jël wàccee na ko ci mboolem mbokk taalibe yi. Ñu ngi ziar képp foo xam si nag yaa ngi ñuy jot, yaa ngi ñuy envoyé message wala Facebook wala WhatsApp, lu mën a doon rek. Liggéey bi wax dëgg Yàlla lépp Sëriñ Touba la, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex comme ni ko Touba Vision fas yéene àndee nii rek la ko fas yéene ànd ak yéen ci ay borom xam-xam, ay borom, ndax yoon yi moom xam-xam rek ci la lalu. Te Cheikhul Khadim ku ne xam ne exemple Sëriñ Mountakha ni mu taxawalee université 37 milliards, kon fu muy woo murid di moom mooy sàkku xam-xam. Te Touba Vision donte xëy na demeem ci noonu sax, waaye dina góorgóorlu daal ba fexe wut ay thèmes yi intéressant yoo xam si dina ko mën a indil mbokk taalibe bi ñu mën a xam Cheikh Khadim, ngir suivre rek seen ligne éditoriale mi la télévision qui suit les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba, Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñi ngi sant waa soppe yi baax, jëw ni ko teg si nuyoo bi sëñ Papa Ndiaye, sëñ Khadim Kébé, sëñ Ahmed Mbuub, sëñ Modou Lo ma nekk diwaan France, dañaa ñëw ziar mbokk taalibe yi ne France ñoo ñëpp, ak sëñ Ahmed Gueye, sëñ Modou Lo, sëñ Dabaax Touré, sëñ Pam Mbeng, sëñ Paate ak Pape Gueye ak mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci kuréel Al Boukhatoul Moubaraka. Nuyoo bi di ko jël teg si loxo Serigne Gueye moom mi nga xam si mu yóbbaale ko. Waaye ñuy ziar suñu xarit, suñu mbokk taalibe sëñ Ibrahima Dime, di ziar nag waajuram Ndongo Dime ak ñoom ña ci kër ñoom meetaan si ne ñoom ñëpp, wax dëgg ñu leen ziar bu baax. Di ziar képp koo xam si ñoo bokk askan, ndax ñun moom dañoo nekk géwal, waaye géwal goo xam ne li Cheikhul Khadim waxoon rek, géwal lu bon bon war a xam ay sangam, te sang yi way leen a gën way kàngam. Ku ñuy ziar képp koo xam ne yaa ngi bokk ci askanu géwal sant Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax, moo xam moo nekk fii ci diwaan Louga ak li ko war. Di ziar suñu waajur moom it ñu ngi koy ziar, suñu waajur gu góor moom nga xam si xëy na mooy seen xalif. Waaye ñu ngi ziaraat tamit képp koo xam si rek da ngaa nekk diwaanu bitim réew, ñu mën cee lim waa France, jël bopp bi nag mooy le collectif des Mourides de France, sëñ Insa Fall, nga xam ci liggéey bu am solo bi ñuy def jamono yi ñu tuddee ko jotaay poésie mouride, ba daloon nañu si sax. Waaye wax dëgg Yàlla ñoom dañ koo tàmbali woon ci mois de juin, ci mois de août bi, le 15 août, le 19 septembre bi paase ñu defaat ko, ànd seeg ay borom xam-xam, bokk nañu ci professeur Souleymane Bassi Diagne. Waaye ñu fas yéene ko defaat ci mois de décembre bi su ma juumul, mois de octobre bi su ma juumul, ak sëñ Aziz Mbacke Madialis na ko noonu, ak di ko tàmbali bi di ko àggale daal bu fii ak mois de décembre, di dajale ay ñoo xam si dañuy taalif ci Cheikhul Khadim, moo xam Nasaraan wala bu làkk bu mën a doon, ñu waxtaan ak ñoom seen mbind ak ni mu leen dikkalee ak li tax ñuy bind Cheikh Khadim. Kon mu nekk jotaay bu am solo boo xam si waa Collectif des Mourides de France ñu ngi koy def. Ñoom di leen ziar baax ci màggal gi. Xëy na moom suñu borom moo ko nammee nii rek, waaye ñoom fépp fu ñu mën a nekk rek, ñoom ñu ngi topp Touba Vision, di topp liggéey Cheikh Khadim. Di ci jaar nag Seydina Omar Ba, moom mu nekk kenn ci ñun, di suñu xarit, di suñu mbokk taalibe bi, nekk gëstukat bu siiw ci yoonu nga xam ñëpp nag xam nañ ko ci ay maanaam ci wax dëgg Yàlla am na solo daal. Nekk tamit ku ñuy encouragé, mbind suñu mbind yi bari mu ko yër, duñu ko toppaatal, di ko corriger. Kon ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar sëñ Abdou Lahad Diom, moom it wax dëgg Yàlla am na solo lool ci liggéey bi. Lu ci bari ci Collectif des Mourides de France, même ba ci wàllum poésie bi, moom moo koy coordonné. Kon loolu lépp liggéey bu am solo boo xam ne sëñ Abdou Lahad Diom ak mboolem waa Collectif des Mourides de France. Di ziar suñu mbokk taalibe, suñu jëwriñ sëñ Modou Lo, sëñ Sidi ak sëñ Aba Mbaye, Abdourahmane Mbaye, Tamsir, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax dëgg Yàlla, macha Allah, dañoo bari lool ci Facebook bi, waaye ñu ngi leen di ziar bu baax ndax ay mbokk taalibe, ay xarit la ñoo xam si ñoo dëkk, ñu nekk foofu di fa liggéey liggéey bi am solo. Kon ñu ngi mboolem képp koo xam ne yaa ngi France rek, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñun fàtteeg ñun lim ak sama mboolem collègue, sama mboolem camarade de classe yi nga xam bari nan, macha Allah, ñoom ñëpp nekk diwaanu France, ñu ngi leen di ziar. Xëy na buñ dañuy bañ a tudd rek di jum, waaye képp koo xam si rek Bamba Mbaye seq naa ak yow jotaay wala mos a bokk ak yow lu mën a doon rek, ñu ngi lay ziar, di la ñaan suñu borom defal la tawfeex foofu nga nekk. Waaye di wàcce waat nag liggéey bi, di wàcce waat nuyoo bi ci mbokk taalibe bi yëpp ak xarit ak jàmm am di jàmbeeg ci. Waaye ñu ngi ziar ñi nga xam si nag ñoom dañoo nekk ñenn ci ñun, di ñu encadré ci liggéey bi ñuy def. Bokk na ci Assane bu mi fi jógee nekk professeur, bokk na ci sëñ Abdoulaye Diop Bichri tamit nga xam jóge fi ne mooy nekk, kenn dootu ko naataabale. Sëñ Abdoulaye Fahmi moom it kenn dootu ko naataabale ci ñi fi jot a jaar. Ñooñu ñëpp dañoo ne suñu ginnaaw, di ñu encadré, di ñu toppal suñuy bind. Baye Mamadou Lo mi doon waxtaan ak moom ci poésie wolofal, moom it daanaka mën naa ni sax moom suñu article yi ci bëree bëri ci moom lay njëkk, moom mooy corriger, moom mooy def lépp. Bokk na ci ki ñuy wax Sayer Gëri, mu nekk diwaanu Louga, nekkoon proviseur à la retraite, mooy ñi koy ziar bu baax. Di ziar tamit sëñ Ousseynou Wade, moom mu nekk kenn ci ñun koo xam si formateur la au CRFP de Dakar, mooy di ñuy toppal suñu mbind. Waaye tamit koo xam ne si tamit moom wax dëgg Yàlla sonn na ci lool, di leen ziar ñoom ñëpp. Bokk na ci le professeur Fall Ngom mu nga xam si moo nekk université Boston, moom maanaam encadrement bu tawféex la ñuy defal, ànd kook yéene, ànd kook wax dëgg Yàlla ku ne xam ne ni jàngale université ci diwaan dëkk yu mel noonu, waaye xat ga yëpp du tee mu ñu toppal, di ñu toppal suñuy mbind, di ñu encadré ba teg ñu si ay loxo yu bëree bëri. Bokk nañ si sëñ Jibi Jaañ nga xam si moom Mika ñuy taxawal Bamba Day fee si États-Unis, moom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Képp koo xam si yaa ngi ñuy dimbali suñu liggéey bi, sëñ Dana Amar waxoon nañ ko, mooy noonu ñëpp ñu ci bëree bëri. Sëñ Mbaye Guèye Sylla mu nekk historien bu mag ci yoonu murit, bokk na ci ñu bëree bëree bëri ñoo xam si dañuy bañ a lim di juum, waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, di sant képp koo xam si professeur la nga te jaar say loxo. Ñu mën cee lim Mouhamadou Thiam nekk sa sanc ba si di nekk professeur SVT, moi sëñ Ibrahima Diagne ñu koy ko nga xam si jim mu nekk kii la lumière les sagesses nga xam si fa la nekk, la lumière des sagesses nga xam si fa la nekk, ak sëñ soxna madame Fall, ñu naan ko Anta Sall, mu nekk suñu professeur français, madame Thiam nga xam si moom wax dëgg Yàlla kenn la ci ñu suñu professeur espagnol nekk diwaanu Louga, lycée Malick Sall, ak képp koo xam si rek sëñ Touré ñu jaar seen loxo nekk diwaanu lycée Malick Sall. Ñooñu ñëpp leen ziar, suñu mbokk yi nga xam si jot nañoo bokk classe, ñu ne biir réew ak bitim réew, ak képp koo xam si suñu collègue enseignant nga, suñu waa CODEC bi ñu ngi leen di ziar bu baax, jël di ko teg si jéem ak sëñ suñu directeur monsieur Traoré. Ñu ngi sant CODEC bépp, ay Touré ak ñoom dañuy bañ a lim daal, waaye ñi ngi sant képp koo xam si suñu mbokk enseignant nga, moo xam nga nekk diwaanu Birkelane, jël IEF Alpha Ousseynou moom di ko ziar, ak IEF bu Louga Ahmadou Bamba Seck moom it. Ñu wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Képp koo xam si camarade de classe nga, ak képp koo xam si collègue enseignant nga, ak képp koo xam si confrère journaliste nga, Ibrahima sëñ Mouhamadou Ibrahima bu mu fàttali bi si nekkoon fa tam nekk jamono xasaay tamit moom ñu ngi koy ziar baax, di ziar suñu mbokk taalibe bi sëñ Moussa Kefi Sow Serif lii dama ko fàtte woon, sama mbokk taalibe nga xam si ahlu Badr, waaye doon tuddoon naa ko, waaye ci Xasida 24 ak liggéey bu am solo boo xam si mu ngi koy def ak mboolem daayira yoo xam si ak relation yoo xam si moo xam yu ñu xam ak yu ñu xamul, yooyu yëpp ñu ngi leen di ziar. Waa Touba Vision ñoo leen jox dig daje incha Allah bu màggal gi jàllee jàmm, dinañ dikkaat ak yéen incha Allah ci mboolem place yi nga xam jot na fee jaar, ngeen toppaat màggal gi nga xam si donte xëy na yitte yi sax taxoon na bu fekkente seetaan ko boo toppaatee Touba Vision da nga mën a dundaat, da nga mën a dund màggal gi. Kon di leen wax ni ci kanam tuuti danañ dikk ak yéen ci ay Hizbut Tarqiyyah, war nañoo njàng Daaru Xudóos ak Mafaatihul Bichri, mboolem kuréel yoo xam si kuréel yi mag la ñu ñuy teewlu, ak mboolem yéen kuréel yoo xam si ñu ngi fi yéene daaju am solo, dañ ko dikk ak yéen ci màgg gi, fas yéene ci ànd ak yéen. Kon mbokk yi, ñu ngi wàccee foofu kàddu yi.
Di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ak màggal gi nga xam si moom la woote. Mboolem lu waxoon ni képp koo xam si rek def nga ci sa dërëm, bu yamal xiyaamee li suñu borom fayoon ci tikki bi doo du la ump. Kon yaa ko suñu borom defal. Di wàccee foofu kàddu yi, di wax di xawaa jël lazina daamoo fi xidmati wa xëbloo maaraam.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Géer ñi bokkul ak ñi fi daan siyaare.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
ونجي والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولها واستر ماهبنا والزف بنا وبها في الأولياء الله. أنا تجاوز يا ما نفهم لنا سواك وأنت البر يا الله. أنا تجاوز يا نار ما نفهم لنا سواك وأنت البر يا الله. في برزخ المغاغاب كل وسارا ومن كراب وخوف الناجي يا الله. في برزخ المغاغاب كلها وسارا ومن كروب وخوف الناجي يا الله. لا تختبر أبما ليست بخادرات ولا تخالف رجاء فيك يا الله. واسقنا ماء من ماء كوثر من أقدار من جمي خلق يا الله. مكان يرجع ذا خير ويا لقوذا كرة ويا ما يسعاك يا الله. محمد المسكائل يا إيدينا لنا ندخل ديو من نسري يا الله. على ذلك هذا دائما أبدا ومن خفوه لي يوم بديني يا الله. يا raw ci mboolem loolu yaay Alaaji Fallu.
ونور رسول الله عند ربي كتابتي أحمد بن عبد الله سنتي وسانني أن لا ونبي ما جادني بسائر ونفي أداني الله بالكتاب ومن أبي بلا إتاب. ربي الإله والنبي أحمد وسيلتي وإنه المحمد. كرامتي يا كوني عبد الله قديم عبد الله عبد الله رسولنا أحمد سادر الإله صلى عليه وكفى در الله. جزاء منتقى خير الجزاء في كل ساعة وساعة جزاء. بهت بالله إله إلا الله سرا ولا إله إلا الله. هاجر قصائد قلوب جند لي بسرى مقفى وبسرى أورك الدين. هاجر قصائد قلوب جند لي.